الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. نشهده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'du, kon ginnaaw ba ñu santaatee borom bi subhaanahu wa taala, di ko dimbandiko moom mi borom kàttan, te julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi fas yéene dal téere bii di Naylul Faid fi ma tayassara min al faraid, wala sax ñu tuddee ko an Niilul Faid fi ma tayassara min al faraid. Des na ko ay ñaari tur yëpp, buñ ci yegsee ci biir téere bi daañu wax lu ñu firi incha allah. Téere la nag bu am solo lool, aji ci wàllu xam-xam bii di xam-xamu ndono. Ndono buñ ko waxee mooy nit bu faatoo la mu bàyyi gannaawam, muy mbirum taraka wala tarika, daañu wax ñaari naka lañ koy yéwénalee ba ña ca am ak jot ca, waaye ñi ci seen yoon nekkut dara du ci rokaat ba ak seen loxo. Moom lay jàngale ci anam gi nga xamante ni mooy anam gi jaar yoon, te mooy anam gi dëppoo bëgg-bëgg borom bi subhaanahu wa taala, ndax moo ko yoonalal te it moo ko jàngaleel boppam, détaillé ko comme ni mu feeñee ci biir téere bi. Ki bind téere bi nag mi ngi tudd Muhammadul Fadal Buun, di doom ci ko ñu wax Cheikh Taalib. Cheikh Taalib moom di doom ci ko ñu wax Cheikh Maul Aynayn. Ñoom nag ay woroomi xam-xam yu màgg lañ, di ay nit yu ràññiku ci turu diina, di ay kilifa. Cheikh Maul Ayn moomu, Cheikh Maul Aynayn moomu, bind nañu sax ci effort yu am solo yi nga xamante ni su yéene ko ci wàllu histoire, rawatina sax ci défendre diini ji, surtout défendre réewam encore it ci ñoo ñi ñuy wax mustaamiruna yi, ñi daan dugg ci dëkk yi wala réewu jullit ñi, leen noggatu, sàcc seen koom-koom di yóbbu, di leen buntu xataa ko tegi coono. Mooy colonialisme, te colonialisme Sénégal xam nañ leen. Kon moom Cheikh Mouhamad Fadal moom boroom xam-xam bu màgg la woon, da ko Mauritanie, mu bind téere bi, bind ko it ci xam-xam boobu ñu wax léegi. Mu tàmbalee téere bi ci bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi alqadimi alwaaris min xaytu lam yabqa huna min waaris, man lam yakil xisma alfaraidi ala siwaahu jalla min nabiyin wa ala wala min almalaiki almuqarrabin, thumma salaatuhu ala annabi alamin ahmada man xadda ala taallumi ilmi alfaraidi li kulli muslimin, wa alihi wa sahbihi maa salaam adada kulli kainin ala dawam. Qaala naazim rahimahullahu taala, mu ne alhamdu mboolem xeeti cant yépp lillahi aji nekk la di ñeel Yàlla, alxadimi Yàlla ki aji jiitu. Alxadim mooy jiitu ko mul ab tàmbali, xidaman la bidaayata la, xadim. Alwaaris bi maana albaaxi mooy baqa an la nihaayata lahu, mooy moom rek mooy des bu lépp jógee, te loolu bu ñu firee la ko la ca topp dina gën a leer. Moo tax ma alwaaris ki aji dondu mbindeef yi, min xaytu ci foo xam ne nii kat lam yabqa desut huna fii ci kaw suuf min waarisin jenn aji dond muy kuy dund. Nee na maa ngi tàmbalee sant sunu borom bi subhaanahu wa taala, moom mi nga xamante ni moo fi jiitu bi fi dara nekkutoon, te it amul fu mu tàmbale, waaye bu fi lépp jógee ba dara desatu fi, moo fi des ne cundum. Loolu nag dafay juñu la alquran di wax ne inna nahnu narisul arda wa man alayha wa ilayna yurjaun. Ñun ñooy doon suuf, ñooy doon nit ñi ci kaw suuf, te sax nag ci ñun dañu dellu siwaat ginnaaw bu ñu jógee ci kaw suuf ba dara desu, ñoom ñëpp ci ñun dañu dellu siwaat. Kon looloo ci déggee mooy Yàlla moo jiitu te mooy des rek.
Beneen aaya ne inna naxnu nuxyi wa numiitu wa naxnu alwaarisuun, ñooy dundal ñooy rey, te it ñooy dondu mboolem mi doon dund ginnaaw bu ñu fi jugee, kon ñun ñoo fi des rek. Kon mu tàmbalee alhamdulillah ngir ne dafa bëgg a sant, dafa bëgg ñaan borom bi subhaanahu wa taala. Donte sax ca dëgg-dëgg mi ngi tàmbalee bismillah rahmaani rahim ci roy alquran, ndax sunu borom mi ko tàmbalee bismillah rahmaani rahim, lu ñu tuddee albadul xaqiqi, tàmbali dëgg-dëgg moom ci bismillah rahmaani la ko def. Waaye amaa nag tàmbali gi mu tàmbali ci alhamdu nii nga di ko gis lu ñu tuddee albadul idaafi, mooy tàmbali gi nga xamante ni ginnaaw bismillah rahmaani dara jiitu ko. Donte nag bismillah rahmaani yàqalu ko nga gis, waaye da lay wóor ne ab julli bi tàmbali moom même bu ko xalimaam bindutit aw làmminam da koy wax njëkk, wala xolam ak xelam wax ko. Tàmbalee sant Yàlla wala jiital sant Yàlla ci ñaan, dañuy wax ne dafay mel ni rek wàccuwaay bi joxe ñëw ci sëb sëriñ jox ko hadiya, taal la ko seen loxo ne ko ñaanamal, wàccuwaay bi hadiya ji am ci moom. Jiital sant Yàlla ci ñaan wàccuwaay boobu lay am. Athanaau ala llahi ka hadiyatil mustashfi qabla masalatihi, maa ne jiital hadiya, jiital sant Yàlla, wàccuwaay bi am ci ñaan day am wàccuwaayu ki ñëw ci sëriñam yëkkati addiya ju duum jox ko ko, taal ko loxo ko maa bëgg nga ñaan ma ci nàngam. Boo koy ñaanal ni mu amee yéene ci ñaan ga ak ni nga xamante ni bu fekkoon te dogal bi daa nekk ci loxoom, noonu lay yëkkati aajoom jox ko ko, nga xamante ni da koy ñaanal ñaanu ko ko yéene lool mu am la muy sàkku. Tàmbali salaam noonu la mel, tàmbalee alhamdulilah noonu la mel, sant Yàlla. Mu ne man Yàlla mooy ki nga xamante lam yekkil wéerut xismal faraidi, séddale atte miraas yi ala siwaahu ci kudul moomin nabiyin ci ab yonent. Jàlla kon màgg na waalaate mu kawe. Ñaan Yàlla moomu nag mooy buur bu màgg bi nga xamante ni séddale wàllum ndono ak la ca aju ci masail jëlu ko rek wéet ab yonent ne ko jottalil, kon leeralal ko mbindee ci déedéet, waaye da kaa féetuwul boppam, xamalee ko boppam, détaillé ko boppam. Da ngay gis ci alxuraan suratu yu nisaa yi sun borom détaillé ca lu bare bare bari ci àtte ci wàllu miraas, wala nga sax li ci ëpp ca la ko détaillé ca aaya ja tàmbale yusikum allahu fi awlaadikum lizzakari mislu xazzil unsayayn. Niki noonu da nga gisaat ci biir alquran karim ay yastaftuunaka qulillahu yuftikum fil kalaala, daañu la laaj de wala daañu sàkku ci yow nga ubbi tontu ci masalatu kalaala, waaye nag nee leen Yàlla ci boppam moo ma leen ci tontu, doogu andi détail ya leeral. Wala minal malaayiki, du caage ne malaayika yi mooy ba tey wéeru ko malaayika yi nga xam te al muqarrabina way jegeeñal lañ, mooy ñun jegeeñal ñum jegeeñal boppam lañ. Yàlla wéeru ko bàyyiwut ab yonent mu leeral la aju ci wàllu miraas déedéet, waaye it bàyyiwu ko malaayika bu mu jegeeñal boppam, du Jibril du keneen, waaye dakaa jëlal boppam leeralal ko boppam. Bi mu ko leeralal ba pare daanee tilka xududullah, loolu mooy fi Yàlla yem loo ko nañ fa yem, teg ca aaye tëkku. Moo tax miraas nekk lu sensible loo xam te ni ku ko xam te xarañe ko rek moom lañ ko war a féetale, moo ko war def. Summa salaatuhu, topp dooleeg teral mal nabi yaa ne nekk ci yonent bi al amin kadi kon wóolu. An nabi mooy kunu solo, loo ko wuuteleeg mursal, mursal mooy kun solo pare yebal ko. Kon dees na wax nabi, di wax nabiyun mursal, di wax nabiyun kese. Nabi ne jàmp mooy anbiya. Kon nabi moo gën a yaatu mursal, waaye nag mursal day dugg ci biir nabi, waaye nag deesut wax mursal jublu ci nabi, jublu ci képp nabi déedéet. Donte nag des na wax nabi jubluwaale ci mboolem mursaluna yi. Kon nabi moo gën a yaatu mursal, mursal moo gën a xat. Mursal moom ñi ci dugg mooy ñi nga xamante ni am nañ digalal jotal. Bu dee nabi nag képp ku nu solo ci nga bokk, moo tax ñu naan al anbiyaawu seen lim moo gën a bari mursalu seen lim. Anbiyaawu ñoom seen lim ñoom ñëpp buñ ko boolee 100,000 la ak 24, 124 000. Mursaluna yi nag wuute am na ci seen lim, ñii nee nañu 313 la te mooy wax ji gën a wér, ñii ne 314, ñii ne 315. Kon gis nga ne kon anbiya jamhu nabi la, moo gën a yaatu mursal. Mu tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw bu mu jiitalee julli ci moom, Ci al amin, al amin ci tur yonent la bokk, waaye melokaan wuy tegtali jikkoom ju rafet la, ndax ku ñu wóolu doy loola ci lépp moom ñuy tuddee al amin, ku lu wóolu du la tuddee amin. Ahmada turam moo di Ahmad. Man Ahmad ma nga xam ne xadda ñaaxi na ala taallumi ilmi al faraidi, ci yittewoo xam-xam bii di xam-xamu faraid. Ñan la ñaax? Li kulli muslimin, ñeel bépp jullit. Kon naa xadda ñaax na li kulli muslimin, ñeel bépp jullit, ala taallumi ilmi al faraid, ci yittewoo xam-xam bii di xam-xam faraid. Kon nee na maa ngi julli ci yonent bi nga xamante mooy Ahmad al Amin, moom mi nga xamante ni moo ñaax mboolem julli ñëpp ñu yittewoo xam-xam bi. Dafay junj rek xadis boobu di wax ne taallamu alfaraida wa allimuha annaasa fa innaha nisfu l ilmi wa huwa awalu ilmin yunsau min ummati, aw kama qala sallallahu alayhi wa sallam. Xadis bi nag ñëw na ci ay riwaayaat yu wuute, nettali na ko fi wala junj na maanaa xadis bi. Donte nag xadis bi ay wax am na ci min xaysu sixati wa donf, ay wax am na ci ndax wér na wérut ak nang nang. Wala kulli xaal maanaa bi mu maanaa bu wér la, ndax xam-xam bi dañ koy nocc. Loolu lu teel a feeñ la, ndax gis nañ ne nit ñu bari yittewootuñu ko, te ñenuy àkk di ko sàkk ci ñoom, yaakaar ko ci ñoom sax, fekk ñoo ko gën a réere ñoom. Loolu ko génn tuuti rek yaakaar na di nga ko xam. Wa alihi ak ñooñam, wa saxbi ak saxaaba, ma salaam, ànd ak dolli teral. Kon nee na yal na Yàlla julli ci yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam, waaye yal na Yàlla julli ci ay ñooñam ak i saxaabaam. Ñooñu yoon yonent bu ñu ko waxee mooy képp ku gëm Yàlla, mi ngi waxee ci buntum ñaan. Waaye amaa bu ñu ko waxee ci buntum ñiy jël asaka ak ñi ko dul jël, mooy ñi mbokkal banu Haasim, ñii ne ñu déedéet ba mooy ñi mbokkal banu Muttalib. Loolu jotuñu ci xuus, wuute bu xaw a kii la, daanaka bëriwul solo ci li ñuy jàpp. Saxaaba jamu saaxib la. Ba tey borom xam-xam wuute nañ ci niñ koy xamle, waaye daal ci tënk mooy képp ku gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jamonoonteeg moom te faatu ci ngëm nga, ñenn yokk ci bu ko gisee, ñenn ñi ne déedéet, gis gi du ci ab tënk. Ñoo ne lu tax ñeene du ci tënk? Ñu ne parce que ki jamonoonteeg moom dëkk ak moom te gumba teewoon mu gis ko, te gis nañu ko ci saxaaba yi ñoo xam ne ñu gumboon. Suñ ci bëggee boole gis kon ñooñu desu leen limaale ñuy saxaaba. Ñu ne axa kay, buñ ñaan gis ku gumba taxul ñuy wax, waaye ki jamonoonte moom gëm ko te nekk fu sori, nga xamante ni espace bu sori rek moo dox diggante ma gis yonent bi, ñu ne déet, kooku moom kenn du ko limaale ci saxaaba yi. Ala kulli xaal yooyu ay wax la. Ba tey it ñu dellu waxaat ci ne ki ko gëmoon bi fi yonent bi bàyyi ko laataan moom muy faatu, mu tubbi mu génnaat ci diine ji. Xam ngeen ne loolu amoon na, ñu tuddee xurubu ridda, loolu ko waral. Waaye ñu ne kooku moom ndax des koy limaale mu bokk ci saxaaba yi? Ñeen ñi neen déedéet. Lu tax? Ñu ne parce que garaatu soxba garaat la goo xamante ni dañ koy teeralee nit ki nga xamante ni moo gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag bu xasee ba génn diine moom, bu xasee ba weddi Yàlla moom, weddi Yàlla dafay far mbooleem ay baax baax. La in ashrakta la yaxbatanna amaluk, boo bokkaale Yàlla rek sa jëf yëpp sippi ko. Ñu ne kon soxba la shakka ci ne day sippi ko waale. Ñu ne waa kooku bu tubaatee ne, ñu ne même bu tubaatee sax des ko jàppe muy saxaaba. Ñee ñeen axakay bu tubaatee ko jàppe muy saxaaba. Ala kulli xaal yooyu ay wëtul yoo xam ne dañ koy junj rek ngir yokk gëstu taalib bi mu gën a xóotal ab gëstum ci bunt yii nii yëpp, ndax yu am solo la. Waaye junjoon ko fii ngir tarji xam naan bi moo gën a dëgëral nangam, te duñ ci indi détail ak yëpp yi encore. Salaatu salaam gën a nekk yonent bi adada kulli kainin, ci limu képp kuy aji am ala dawaam. Ba tey it na continuer yi di nekk yonent bi ala dawaam ci lu sax. Kon loolu mooy xaydu boo xamante ni laa nihaayata lahu rek. Daa ñaan salaatu salaam na continuer di nekk yonent bi ak ñooñam ak saabaam. Salaatu salaam yoo xam te day bari bari waayu mbindeef yi Yàlla yépp, wala sax lépp lu am nu mu toll rek salaatu salaam na toll noonu. Loolu nag mooy xaydu boo xamante ni moom amul fu mu yem. Waaw, tey na sax te du am yem waay. Loolu dëgg-dëgg ñaan la goo xam te ñaan gu yéeme la, gu yéeme goo xam te dafay dana wone yu bari, dana wone cofeelu Kiy ñaan, waaye dana wone cofeelam ci kim koy ñaanal ak xir gum ko ku mu xir ci moom. Macha Allah, lii moo nekkoon wàcc waay julli ñëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xiir ci moom, yàq takk ci moom. Masala feeñ na fu fii, masala bi ci feeñ ñu indi ko daal ci taxawlu incha Allah taala, mooy bala ngaa sañ a wax ne sallallahu ala fulaan, da ngay jiital yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ko mu al muallif rahimahullah taala defee. Dana summa salaatu ala nabi, doog ne wa alihi wa sahbihi, doog ci ataf al ak saxab. Waaye du dagan nga jég-jég daan ne sallallahu ala fulaan, donte am na boroom xam-xam yu ko daganal. Boroom xam-xam yu ko daganal dañoo sukkandiku ci alquran, ndax dañ alquran def na ko, ndax yun alquran moo ne yonent bi wa salli alayhim inna solaatika sakanun lahum. Riwaaya Xafsu mu jàng inna solawaatika sakanun lahum. Ñu sukkandiku ci ne comme alquran daa jël laf su solaat daa ko itlaax ci seen kaw, diggal yonent bi ne julli ci ñoom. Ala kulli xaal, masala xilaafiya la. Yow mi nga xam te yaay jàng, yaay gëstu détails yi ci ñëw ci borom xam-xam yépp, ñenn ñu nekk ak seeni dalil. Su boobaa nag léegi bul jéem a tarjiixal benn, waaye nag mën ngaa am bu la gën a doy, te nga xam ne ab jànkat nga, jànkat du gaaw a tarjiixal leen. Soo demee nag ba sab gëstu xóot ba nga toll ci wàccuwaay mën a tarjiixal, su boobaa nag léegi nga doo ko tànn. Kon ñu taxalu foofu ba dellusiwaat incha Allah taala, ñaan yal na Yàlla defal ñu sutura ak tawfiq ak ndimbal bañ mën a njàng téere ba mu yegg ci jàmm, te Yàlla jëriñ ñu ci téere bi te jëriñ ci mboolem julli ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.